Cheikh la woon, comme ni ngeen ko daal di déggee, moom moo daal di nekkoon candidat ci élection municipale yi nga xamante ni ci lañ daal di jógee ci at yi weesu, te mu daal di nekkoon ci Yewwi Askan Wi. Moom it dafa daal di aspiré nekk li nga xamante ni moom moo di candidat. Comme ni mu ko waxee rek, ñu daal di respecté li nga xamante ni moom la PM Ousmane Sonko daal di wax jëm ci li nga xamante ni moom moo daal di nekk les choix des candidats, mu bañ a nekk loo xamante ne nii lu ñuy sorxo sorxo wala mu bañ a nekk loo xamante ni lu ñuy lii la. Moom mooy décider, bu décider ki mu décider, ñu daal di koy joxañ kooku doon candidat, daal di doxal.
Nous sommes aussi en direct avec Saa Wolof bi nga xamante ni ñu rejoindre léegi. Ça d'abord, sa appréciation ci événement bi, li nga rendez-vous politique bi, agenda politique.
Mais sama mooy fatt fépp rek. Xam nga moom la Sonko wax. Sonko dane dafa am ñoo xam ne nii dañu commencé woon sax mel ni luy teg ci moom pression, naan ko jógal parti bi lii, parti bi lii, parti bi laa. Mu ne leen loolu ngooñ la. Waaye Ousmane, foofu dama naan la boo nee ngooñ yem ci sax, xam nga ngooñ, yaxu ngooñ jeg yëpp daf ci bokk. Da nga naan loolu për-për la. Waaw, për-për xam nga mooy wax ci mooy fii ñoo fi ne te doonul dara lu mooy constance su suñu leader, constance su parti bi. Parti bi ku leen xam-xam ci engagement, xam leen yar, xam leen ci teggin, mais xam leen ci fulla ak fayda. Parce que dafa man damay wax ne parti bi dafa am prolongement wu liggéeyu mag ñi, parce que mag ñi tooguñ xool, du woon rek tey tey jàng ak julleeg yooyu rek, déedéet. Am na ci loo xam ne bi ñu gisee menace bi am, tubaab bi ñëw samp fi système bi. Loolu nag mooy depuis 1860, après faatu Birima Ngone Latyr, ci la li ñuy wax système bi dëgg-dëgg de 60 fekk na mu am 100 ans. Boobu nag ba ni ñu layal ak joor ci ngay gis ne mag ñi, maanaam ñi nga xam ne résistance pacifique bi am, parce que arme yi n'est plus conventionnel, ñu def ci li ñu man teg ñi muy yar ñu, jàngal ñu bañ ne ar li ëpp ci ñun, yar ñu bañ ne nër, yee ñu bañ ne jar. Loolu nag dafa am ñu ko comprendre, muy génération bi nga xam ne à partir de 1970 ñi ci juddu dañ ci gën a am taxawaay. Moo tax Cheikh Anta doon wax que di bàyyi xel population bi, doon wax ne Wade dana falu bi ñi nga xam ne ñooy juddu 78, lii booba 84 la koy wax, suñuy kii ci lay falu. Mu wax ne waaye du waxuma Wade, waaye kii remplacé Wade moo war a defar Sénégal. Su defarul Sénégal lam ca tegoon. Waaye état boobu kon Macky Sall ñëw na defarul Sénégal. Mais ci noonu nga gisee ndaw ñi jóg nag, am koo xam ne dafa ñëw jaay leen li nga xam ne moom la mag ñi doon symboliser. Xam nga bu ñu la waxee maam Sidi Hadj Malick mujjoon na sax du lekk, du naan soow wala yu ni mel, parce que xamul ndax ruur na toolu jàmm. Xoolal googu ragal Yàlla, ci ragal Yàlla moytu alal ju moomut. Sëñ Touba dañ lay wax way juróom wu góor Maam Mor Anta Sali mas nañu doon andi ay mbir foofu te mu jóge ci kër buur, mu xam ne am na lu ci lewut, mu digal maam Thierno miñ jaje keroog ne ko na nga dem ca suñu wayjur ki nga xam ne tey soxna Fatou Issa, mu xoolal ñu fa lu fa am. Ba mu demee, cere ji wow la fa fekk. Keroog cere ji wow jooju ci la siim ne Thierno bu reer ci reerub kër gu mag. Loolu lu tax mooy moytu lu lewut. Tey bu Ousmane ñëwee taxaw ne liggéey naa 15 ans impôt, lekkuma fukki dërëm, loolu boo ko xasee wax déclaré nga guerre saytaane. Ousmane saytaane la amal affaire. Loolu mooy wax ji. Yu bëree bëri yi ngay gis ñu koy jéem a gàllankoor, pexem saytaane, liggéeyu saytaane. Loolu ca lañ jóg. Mu wóor leen nag ñëpp dugal nañ ko fépp pour di xool fukki dërëm yu mu lekk. Kon ku gisul fukki dërëm doo gis téeméer, doo gis junni, doo gis 2000, doo gis million, doo gis milliard, waxantuma la ak leneen. Loolu nag moo leen wereem loo. Ñii fi def nii dañoo def ay sondage yu rëy rëy. Li ma lay wax nii, am na réew yoo xam ne ay grande puissance yoo xam ne dañu def sondage doxin wii Sénégal di dox. Li wóor te wóor mooy 15 ans yii ñu jëm ci kanam moom Ousmane Sonko day gën a am ndam, parce que gone yii ndegam ñun ñii ñoo ko fonk, ñi ñu fare ndaw ñoo koy gën a fonk, ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi doog a judd ñoo koy gën a fonk. Tey xoolal bi mu jaaree fu mu jaar la fa nekk. Lii nag confirmation la nañu nekkee di ko def mooy fépp. Loolu nga gis tey foo dem Mbour tey ñi ngi doon def seen randonnée pédestre. Abbas Fall gis nga li mu def tey. Tey mi ngi nii Ousmane nga fële nekk fi nga xam ne tey mooy feefu Ismaïla Diallo di ko daggate. Yeneen ya des nag mooy gars yi nañu mer muus. Xam nga li ñuy wax mer muus mooy nga dégg lu la naqari, maslaa ku la jikkoom soof, mooy fexe ba nit ku ñuy waxalit boo ku ne la nga am ngay joxe. Ku am sag réewande, ñun ñu am suñu yar ak suñu nangam, am fulla nag, tontu la ci fulla ak fayda, parce que yenn yi nappante la rek. Waaw, nappante la rek. Sànq man gis naa kilifa goo xam ne saaga na ma, mais amul benn problème. Démb la xaw ma tey, parce que nee na ñiy wax ñëpp mën naa jënd seeni yaay. Loolu nag de moom du dëgg moom. Man sama yaay ngoro koy jënd, sama yaay du jaay, kenn amu ko. Dafa am nag lu waykat ba wax mu ne doomi mbërëg wàll yu suñ koy naw maqaama baayam la, waaye maqaama ma mu am bay jiite mbooloo ma moo koy sàkkul boppam. Di wax gaa yi rek bu ci kenn di tontonte ba di ci xaabaabal wala nangam ak nangam, ku ne la nga am ngay joxe. Leaderu politique yi lañ jàppee woon ñu insolent, Lañ jàppee woon ñu ñàkk fayda, ñoom lañ jàppee woon ni sàcc, ñoom lañ jàppee woon nangam nangam. Nitu diine liñ doon sukkandiku ci moom mooy kàddu yi rafet, wax ji rafet, gën a yaru ñëpp. Buñ demee nag li wolof di wax rek, tey nga gën a xam ne maa la gën a réew, wala tey nga gën a xam ne maa la gën di mbaam, ñaari mbaam day am. Tey nga xam ne maa la gën a waxin la nag su ma àbbee loolu pas jëlee nit di ko fel maam yow la maam nit bu la defee nangam doone ko maa la gën a dof, da nga koy gën a dof, bu boobaa da nga koy gën a dof. Yow yar nga am, teey nga am, waxinu xam-xam nga waxoon, andi ko ci ay argument. Jarul kenn di saaga, jarul kenn di nangam ak nangam. En tout cas lu rafet rek moo am solo. Lu rafet nag ñu ngi koy séntu ci comme li nga xam ne moom la ku mel ni sëñ Makhtar Kébé wane. Nit am lante nga won ko ne ko maa la gën a yaru. Bañ may yar yaa tax kooku doxee ca xamee ci loolu la ñuy dañuy defalante lu baax. Sonko lu baax la ma ñu ànd ak Sonko lu baax la ñu am. Amuñ leneen. Ku yaakaar ne ban ngaa koo dab wala nga yàqal ko ci ay tappale. Te sondage boobu bi ko grande puissance yi defee lenn képp lañ xool de comme solution, diaboliser ko ak këru diine yi. Loolu du dem. Kenn ku ci nekk kër ga nga yor ña fa ànd ak Sonko moo ëpp, parce que Sonko jub la andi. Gone yi la ca seen maam ya la seen maam ya doon jàngale la ñu liir comprendre ko. Dañ na jar kenn mënu leen a nax. Lu ci waay am nag mën nañ laa jox addiya, mën nañ laa jox lu ci nekk wala nangam nangam, mais boo ñu wanut fa ñu fa sa maam daan toog wala li nga xam ne moom la yonent bi daan jàngale ci jikko ju baax wala maandu wala nangam nangam, danañ la respecté nag sa way jur daal lay jox cër bi, jox la lépp. Waaye nag wax dëgg Yàlla am doo mën a tax. Xam nga bu ñu demee ba nit ki nappante dafa xew, nit ñi daan toog di nappante, buur ñëw ne da ngay kar nit ñi wala nangam, ku dem ba kii ngay taxawaat naan maa tay ak yooyu. Gis nga li Khalifa Sall doon wax bi mu jaaxlee ci ñun, xam nga lu mu doon wax? Kum neex réew. Loolu nag bu fa nit tolloo, ah da nga koy bàyyi ak àdduna rek. Waaw, affaire yi daal xam nga lan la? Yar la, teggin la, tekk la, teey la, dëgmal lii, jël réew mi teg ko, redressé ko. Yii fi gi xew nii ci jamono bi daan na fi am de. Police yi daan nañ def seen liggéey, jàpp procureur daan na autosaisir, waaye la leen daan rocc mooy teg conc. Am na koo xam ne mi ngi ci coow li, kañ lañ ko festival de jazz luñ ko juboon li, est-ce que amoon na enquête? Moo tax lii di xew nii yeneen dana gën a xew, lépp la ñuy démanteler. Fii gis nga juba fi xew, ku yebu baye boo nga tege ci njub, boo nekkee di sàcc wala di tappale wala di def yëfi ngóor jigéen wala nangam nangam, ah dëgg ñëw na de. Alfaaruux Ousmane ak Ousmane moom dëkk bi cocc lay def. Waaw, nappante bi nag moom day jeex.
Merci beaucoup. Sa Wolof, alors il répondait un peu ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Sy Al Amine, parce que Serigne Moustapha Sy Al Amine moom moo ni ci benn vidéo bu très virale depuis démb, mu ni ñiy wax ñi yëpp mën naa jënd seen yaay. Donc noonu la ko waxee. Il parlait de qui en fait? Donc Sa Wolof en tout cas il se sent visé. Loolu moo tax mu daal di koy tontu, mooy maanaam ñiy wax ñi yëpp mën naa jënd seen yaay. Loolu Serigne Moustapha Sy Al Amine daal di wax. Bon, comme ni ma ko waxee, kan la doon wax? En tout cas bëgguñu wax ci di gën di sori wala sax débat bi ñu koy gën di animé, dañ ciy am kersa tuuti tuuti parce que bon, mine de rien kilifa la aussi. Donc ñu continuer jël un peu ay réaction le temps que ñuy déplacé.
Loo lu kii woon.
Salon bi la ñu nekk.